Ci déggit BTP ci boppam mooy sukuraat ci réewum Sénégal. Tension, commande publique bi wàññeeku na it. Tension, yéen kaay bi naan man génie civil, cimenterie ak personnel ya, fi mu ne boo yëree seen chiffre d'affaires day jooyee leen dese diggante 30 000 ak 100 000 ciy xëy. Fi mu ne ci réewum Sénégal tàbbi na géej fa yallooxu. Lii yéen kaay bi naan man patronat baa ko xamle. État bi nag mi ngi defi jéego ci mbir mi, terewul daal 300 milliards ci suñuy koppar yoreel nañ ko entreprise yu BTP yi, xoj leen it ba maar day taali. Programme bi ñu taxawal ngir tabax ay logements sociaux, yéen kaay bi samp laaj ne mbaadu nag moo leen nar a sowe. Booba Tribune yéen kaay ma nga xëy ci coowal Bokar Samba Dièye la, ma nga naan 18 at Bokar Samba Dièye day ma ngay xeex ak CBAO, ay milliards yoo xam ne boo moytul yoo sama dees na tàbbi géej. Lii nan ci wax à tout moment mën na ñaaw la ñaaw ba nuppi. Yéen kaay bi naan man préfet ba day ca Koumpentoum ma ngay solde ay comptam ak député Pastef yi nga xam ne dañoo ñëw nag ngir minimiser autorité am. Source naan man ñaani bañati na rek ci réew mi, ñaari député yi Pastef ñoo def résistance ca préfet ba. Yéen kaay baa nga naan man Moussa Mbaye ak Awa Sow ñoo taxaw temm keroog ba préfet ba taxawee ne duñ jóg nuyu ko. Préfet baa nga naan leen tension, cérémonie officielle moo am, da ngeen war a respecter symbole yu état ba, ndax nag jóg taxaw gii ci kanam autorité yi wane sa attachement ci unité nationale bi la, waaye tam sa attachement ci autorité bu état bi ak bien commun bi nga xam ne ñëpp ko bokk. Mënees nañoo bañ a bokk opinion de, bañ a bokk parcours, waaye respect mutuel moom day daal di am. Député yi ni ca tonee daal dina ko lenn lañ lay xamal, dangaa ngembul yenn ci maire yoo xam ne ñoo fi nekk ci opposition bi. Lool nag fi mu ne dafa lamberloo brouillé nag diggante administration ak militantisme bi. L'Observateur naan maan boobu de Fadilou Keita ab soit transmis bu procureur jébbal nañ ko sûreté urbaine ca coowam la. Moom Fadilou explosé ab dil goo xam ne maar day taali def na ko ca sûreté urbaine daal. Ay révélation yoo xam ne yu ñu documenté la, njiital CDC def ko ci ñaar ci hypothèque yoo xam ne forcé la dox diggante Ecotra ak CSTP. Fadilou nga naan xaalis ba ma nga toll ci 2 milliards 208 ci millions te amu ci benn relation contractuelle ak CDC. Directeur général bu Caisse de dépôt et de consignation ma ngay contester pertinence bu procès verbal bi nga xam ne mooy bu conciliation bi ñu déposé ci dossier ba, séparé na ñaari titre foncier ba. L'Observateur naan man tension, fi mu ne CSTP bu homme d'affaires bii di Mbay Fay ma nga ca njombaxtal ndawu procédure ba. Booba Sud Quotidien di ma xamal ni ci port autonome bu Ndakaaru 20 milliards def nañ ko ci bénéfice ci 2025 ba. Le Soleil yéen kaay naan man président de la République dem na ci peggu producteur ya ma nga amoon ca foire internationale bu agriculture ak ressources animalières. Président Bas naan leen filière agro sylvo pastorale ak halieutique fi mu ne dañ cee war a sukkandiku rek jonkon ci ngir am sunu souveraineté. Libération yéen kaay naan man njaay bii day dafa détourné wuyole ab xale boo xam ne dëx na luuna te xale baa nga am 16 at képp. Ba ñu ko jàppee moom waa jiyam 23 lam ca teg moom moo di soko nopp. Ñu ne ko lan? Mu ne dafa nopp xale bi ba gisatul ak lu mën a am. Mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.